Équipement au complet, gant, masque, bale ak pelle, yokku brouette ca wet ga mooy lu leen di gunge ci seen liggéey. Awa ak Nday di ay jigéen yooyu liggéey foofu bés bu nekk ca rek UCG, faral di nettoyer Technopole ak li ko wër. Awa di kenn ci ñoom ki nga xamante ne nag am na sax boroom kër ak ñaari bant, mu ngay dellusiwaat ci na muy dundee bés bu Yàlla sàkk.
Dab rek ni ma ko day defee chaque jour, su ma xëyee su préparé, sangu, julli, waajal xale yi, parce que boo nekkee responsable, mère de famille, ngay jóg tôt le matin di waajal xale yi ñuy jàngi, nga war a xëy. Am na heure boo xamante ne moom ngay xëy.
Ngay heure ngay xëy?
Non, man moom 4 heures du matin laay jóg, parce que damay xëy, su ma jógee damay préparé wu, préparé sama kër, defar xale yi, ñu préparé jàngi, waajal waxtu bi julli. Su fekkee ni maa aye heure boobu, damay jug heure boobu taal, damay taal ba pare soogay génn kër gi.
Bàyyiwul benn yoon ginnaaw njëriñ bi nga xamante ne liggéey am na ko, rawatina ci jigéen ñi.
Soxla làmb sa poos faj ko dafa neex, mais nga soxla di ko ñaan wala nga koy àbb feneen, ma Sàmba di la xamal mbaa ma Demba di la xamal, loolu rafetul. Da ngay soxla làmb sa poos faj ko. Liggéey moo wóor, ndax liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla. Jigéen, surtout jigéen, dafa war a gëm boppam, xam moom mooy kan, bañ ku ko yab, mu liggéey, jàppale boppam, jàppale njabootam, jàppale borom këram tamit, waaw.
Chaque jour ak fi ngeen di xëy?
Non, waaw, chaque jour ak kii bu ñuy xëy, mais ñun haltères yi nekkul travail de groupe. Bu dee travail de groupe la ñuy def, ñoom chaque jour ak fu ñuy xëy, mais haltères yi chaque jour ak seen haltère la ñuy xëy, ñun chaque jour ak suñu haltère la ñuy xëy.
Dellusiwaat ne moom Awa di xamale naka la ñuy dundee ci terrain bi ak ñenn ci ay citoyen.
Sénégal moo demee noonu, da ngay defar tey, nga ñëw gis kii di yàq, gis-gis yi moo bokkul. Yow da ngay defar, gis da ngay bale sax ba pare, fii nga bale doo puus tuuti, ñu sa tegal la fa benn affaire. Soo waxee dañ naan lii moo leen moo tax ñu den di fay, mais Yàlla baax na, da ngay gëm sa bopp rek, xam ne lii moom moo la fi indi, nga dóor waar rek, defar rek, ndax set dafa bokk ci jaamu Yàlla tamit. Wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème nag si liggéey bi, xanaa pour ñu gën cee gis suñ bopp. Ñu ngi gis nag suñ bopp bu baax, mais bu ñu gënee gis suñ bopp tamit dina neex, parce que nit amul lu dul li koy jëriñ. Ñun ci liggéey bi ci lañ nekk, di ci liggéey, di ci tedd, di ci jox suñuy njaboot ñuy tedd. Kon dañ ko war a fonk bu baax, ñu nit ñu jàppale ñu bu baax, waaw. Ñuy gërëm nag suñu responsable yëpp, wax dëgg Yàlla amuñu benn problème.
Ndeye Sarr moom di ab étudiante ca Université virtuelle du Sénégal, la koy nag gunge ci métier bi itam dal na ci dellusiwaat.
Waaw, dañuy teel a yeewu comme heure de travail ni muy débuté 7h30. Bu ñu xëyee daal di préparé wu, ñëw si terrain bi liggéey. Voilà, heure wàcc jot rek ñu nekk si, voilà, waaw.
Tey jii nga nekk ndaw, amagoo borom kër, tey lan moo la dugal ci liggéey bi?
Ba ay ñun ay étudiante lañ, dañuy jàng en même temps ñu boole ko ak liggéey bi. Waaw, bu ñu la orienté si yenn université yi, doo am comme genre UVS, bu nga am temps largement boole ko ak jàng bi ak liggéey bi. Te réew mi dafa toll foo xamante ne nii jox ma jox ma moom du wëy. Parents yi dañoo sonn, te ñu nit comme ñu ngi toll suñu digg doole, on a préféré travailler, voilà.
Dimbale seen waa kër.
Waaw, dimbali suñu bopp, dimbali suñu parents en même temps, waaw.
Tey jii mën nga dikkaat ci lan moo la motivé, Awa, ba tax tey jii nga daal dugg ci li nga xamante ne moo di UCG, ndax bëri na nga nekk ndaw, surtout nekk étudiante, mënoon nga xool leneen?
Non, UCG moom dafa tànn moo ko par passion, parce que am naa amoon naa ay xalaat yeneen liggéey, mais comme dëkk bi moom dafa toll foo xam ne choix de travail amatu fi, loo jot rek da ngay dóor ba keroog Yàlla di indi leneen, voilà.
D'accord, naka ngay gisee comportement sénégalais yi bu ngeen nettoyé ba pare, nu ñuy sànnee tasse café, mbuusu ndox, lu ni mel?
Doy waar rek, doy waar. Ku nekk ak sa jikko rek, te ñëw jikko yi bu ñu tasee si mbedd yi moom mooy loolu. Yow yaay am sa esprit, nga comprendre daal, xam ne ñëpp yamuñu daal. Yow li la indi fii rek ngay def, liggéey sa liggéey. Ku indi comportement am nga comprendre ko sax, xam ne loolu mooy sa liggéey, yow yaa ko accepté, yaa nangu liggéey liggéey boobu nga, waaw, nga xam.
Alors Awa, ñu nekk ci mois de mars. Bu ñu waxee mois de mars, xel yëpp dañuy dem ci jigéen ñi. Ñu fekk leen ngeen di bay waar. Lan ngeen di wax jigéen ñi nga xamante ne tey jii ñoo nekk seen kër, defuñu dara, wala ñi nga xamante ne tey jii dañu choisir nekk ci mbedd bi?
Ba ñu tax jug rek doon ay yaay faal liggéey. Xam ne liggéey moom comme li ñu ko Ablaye waxee, Faut travailler, tout travail, travail paye. Jóg liggéey rek, xam ne waaw, mu liggéey mooy fay. Boo toogee sa kër tamit, soxla yi moom duñu fajal seen bopp, yaa koy fajal sa bopp. Te yaakaar wéeru si nit tamit, ki nga wéeru moom dafa am fu mu wéeru. Voilà, balaa yaakaar bay jot di la jox day metti. Nga jóg liggéey sa bopp, weer jot di jox la sa xaalis, dafa neex. Su ma sañoon daal, jigéen ñëpp takku jug liggéey, xam ne waaw, boo defal sa bopp dafa dàq di yaakaar si keneen.
Fatima di seen caat, mu nga toll ci 20 at kese képp dong. Moom itam mu ngay expliquer jaar-jaaram ak li ko dugal ci liggéey bi.
Dama amoon jëkkër, yaa comprendre. Léegi ñu ne ma woon damay continuer sama jàng, ma dem ba foofu. Par la suite sama jàng yàqu. Période boobu fekk tamit ma am ay problème avec sama jëkkër, ci laa divorcé. Ba ma divorcé nag, ma ñibbisi, ma toog presque toog naa un an yoo xamante ne jàngiwu ma. Année boobu ma perte ko. Léegi sama papa ne ma année prochaine mën nga dem defi ji candidat libre. Fekk en même temps maa ngi déposé woon UCG. Léegi ba ma déposé UCG, presque bañ naa ouverture bi 2 jours, 3 jours moo si des, ci laa ñëwee. Ñoom sëñ ma woowee téléphone. Après ma dem, ñu expliqué ma affaire bi, liggéey bi nu mu demee yooyu. Ma obligé ne xaaral ma dem liggéey.
Boobu ak léegi def na combien de temps?
Un an, un an et demi rek. Léegi ma ñëw di commencé di liggéey ba benn moment sama papa ne ma mën nga dem defi ji candidat libre année bi. Instant damay jàng, su ma wàccee damay demaat école def candidat libre. Xam nga rek mooy loolu, parce que jigéen da ngay toll benn moment boo xamante ne boo découragé rek après doo dem.
Tey jii nga wax ma ni nga xamante ne noonu nga duggee UCG, ndax yaakaar nga ne ci biir UCG mën nga ci am lu nekk?
Ah bien sûr, parce que UCG moom liggéey la tamit te amuñu ci benn problème, parce que ku ci nekk xam nañ li la fi indi. Xam nga tamit chef yi tamit dinañ xam ni ñuy demee ak yow, amuñu benn problème. Te sa salaire du manqué tamit, li nga liggéey rek lañ lay fay, du tardé, maximum ay le 9, du yegg sax le 10, parfois le premier, ay le 28 sax dañu koy fayeeku.
Alors tey ban message de sensibilisation ngay lancé sa morom ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd seen kër bañ a xëy?
En fait ñoom moom leen dong laa la nit daal bul basé wu ci benn góor, parce que doone sama papa ngi fii, sama yaay ngi fii, damay toog ñu may defal, parce que kenn xamul, Yàlla na yéex, mais say parents mën nañ jóge fii, après yow lan ngay wax, doo am benn loo mën a kii. Sama morom daal lenn laa leen di wax, ñu dem liggéey. Dëgg la, jàng moom tamit kii la, mais parfois da ngay am sa diplôme toog, parce que fii nii am na ay góor yoo xam wala ay jigéen yoo xamante ne ñi ñu ngi yor seen licence, ñi ngi yor master, ñi doctorat, te ñu ngi nii fii lañ mujjee ci liggéey bi. Parfois dañuy liggéey sax si tali, man amul lu ma déggul, parce que damay liggéey ba si benn moment ay nit romb ma: "Yow, fii du sa place." Commencement bi dama amoon complexe di ko liggéey, parce que niñ ma doon wax, damay wàcc sax naan sama yaay damay bàyyi liggéey bi, parce que damay gis gars yi dañ naan ma fii du sa place ak ni nga mel ak yooyu. Mais xam nga Sénégal, boo leen toppee doo dem. Nit moom boo bëggee dem rek, foog nga bañ a sóoraale dara, nga concentré wu ci li nga xam ne moom nga bëgg.
Ñu doon ay jigéen yuy xëy bés bu Yàlla sàkk, nekk ci terrain bi di daan seen doole. Ku ci nekk ci ñoom am histoire am, waaye bëri loolu li nga xamante ni moo leen boole bokk na ci engagement ak détermination.